Waa Sénégal.
RFM Matin, 8 heures jot ba tegal, ñu dalal El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Hadj Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak ñi nga xamante ni moo soxal wàllu paate ga woon ca Boffa Bayotte ak ñi nu ci tee boobaak léegi, ñoom ñooñee ñu téye ne prisonnier, fas yéene tàmbali tey grève xiifal bu nu amul àpp. La nu bëgg mooy ñu àtte leen na mu gën a gaawee, ndax dañuy ñaawlu jàpp geeg yàggaay gi. Wàllu xibaar bokk na ca lii di jàngoro ji di coronavirus ak variant beneen Omicron. Laaj yu bari ngir virus boobe di variant bi, ngeen baal ma, ci soxoraayam ak li nga xamante ni mooy ak paateem ak yeneen. Dinañ ci ànd ci wàllu gëstoo ki tontu tukkee ci ay spécialiste ci biir xibaar yi. Wàllu xibaar bokk na ci it rawante gi ngir gàddu mérim Ndakaaru ginnaaw Barthélémy Dias ay bés bi nu génn. Abdoulaye Diouf Sarr, candidat beneen ngir villam Ndakaaru, mu doon yëglu démb, doon xamale waa Ndakaaru ak programme am, diggée na jox Ndakaaru xar kanam génneen. Wàllu xibaar dina ci bokkit ubbite tey ndaje bu 2 fan ci Ndakaaru di juróom-ñaareelu édition forum international ci wàllu jàmm, kaaraange na ko noonu ci Afrique. Tey ci suba ca Diamniadio lay doon, ci teewaayul njiitu réew yu bari, bokk na ca bu Afrique du Sud Cyril Ramaphosa. Ubbite foiram Ndakaaru ginnaaw 2 at yu ñu ko ajee ndax jàngoroy coronavirus, tey ji la septième édition, 29e édition, ngeen baal ma, bu foire bu Ndakaaru. Ubbite gi tey ci altine ji. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Ñu tàmbalee faate ga woon ay jamono ca Boffa Bayotte, bët Saalum Sénégal. 25 ñi nu ci teg loxo ca kaso bu Ziguinchor ñooy dal di tàmbali tey ab xiifal bu ñu wutalul ab àpp, ndax ñoom dañoo bëgg ubbi teg seen ab dossier, seen ab àtte naka noonu, ndax yàggaay seen gis-gis ci téegi boobaak léegi ci wàllu kon détention préventive waral lii di seen grève xiifal bu ñuy tàmbali tey. Seen i mbokk it ak i jegeñaale fas yéene dem tey ca kanamu kaso bu Ziguinchor ngir féddali seen ak jàppale jëmee ci ñoom. Mouvement du mardi, yëglu bu syndicat jàngalekat yi boote ci kuréel gi di SELS. Waa SELS authentique ñoom ne dara jotaliwu leen ak doxalin woowee, ndax danoo gis ne yëf yi ak ñoom ak seen njiit secrétaire général Abdou Fati, lanu jàpp mooy yëf yi dañ ko waroon waxtaane, yëgoo ko ba noppi ci biir G7 laata benn ab dogal. Abdou Fati ak Lamine Ba.
Camarades yi tamit jaaxle nañu si ñun ñoo nga xam ne dañu yàgg ànd, dañu yàgg xeex si li ñu naan G7, ñu xëy gis ay yeneen syndicat di demal seen bopp. Mais ñun li ñu leen wax rek mooy G7, li ñu tënk mooy dafa am benn baat bu ñu d'accord, mooy lépp loo xam ni dafa spécifique ñu am si solidarité, lépp loo xam ne dafa transversal ñu def si unité d'action. Te li transversal, unité d'action bari na. Dafa fekk rek dañu war a am démarche bu cohérente. Démarche bu cohérente bi mooy soo accepté monitoring te jeex na pratiquement, nga def bilan bi, envoyé ko camarade yëpp à la base, ñoom tamit ñu apprécier, ñu organiser combat bi. Organiser combat bi moo am ay coordonnateurs partout dans le Sénégal. Organiser combat bi mooy département boo dem, section G7 taxaw fa, am ku koy coordonné. Organiser combat bi pour wax suñu yemee fii ñu taxaw, suñu yemul fii duñu taxaw, lutte bi continue. Na ñëpp xam ni également ñun ay syndicat de combat lañu, mais ay syndicat yu lucide lañu également, yoo xam ni combat dañ koy organiser, xeex dañ koy organiser balaa nga si laisser ay donc ñun pare nañu, te su si Yàlla àndee dinañu dabu, su si Yàlla àndee également dinañu daje fi ñu war a daje, xeexandoo, yëkkandandoo, dóorandoo, pour que tout simplement njàngale mi jëm kanam, jàngalekat gis seen bopp.
Abdou Fati bu SELS authentique, syndicat yi jàngalekat la. Dox bu askanu kunun ca commune Sangalkam amal démb manifeste gi di dañuy bëgg ñu yeggale liggéey yi nga xamante ni sumb nañ ko jëm ci yoonu Kër Daouda Kunun. Ñu ngay ci joxañ kilifa it ne dañoo wàccuwul ak seen i dige. Ci weneen wàll it sàkku noonu ay jumtukaay di infrastructure ci wàllum njàng di l'école ya. Tëngéej, Abdou Diouf Diagne.
Ñu waroon koo amal ci 3 weer. Liggéey bi ñeel tali bi dox ci diggante Kër Daouda Sarr ak Kunun daaniki def na at. Yàggaay boobu nag tax askan wi di xamle ne seenu boolu muñukaay daal dinay fees. El Hadji Malick Samb moom mooy chef de village bu Kunun na.
Fin novembre dina pare. Waxuñu fin novembre dina nu tàmbali, dañu ne fin novembre dina pare. Fin novembre kañ la moom novembre dee. Liñ mën la comprendre nag mooy kilifa di wax te wax ba li Yàlla xam doy na. Loolu baaxul. Loolu dama koy dénoncer carrément. Bokk na si li Yàlla gën a bañ. Nañu xam loolu, ñoom ñuy def loolu.
Ab lycée bu mucc ayib ak ay salle de classe yu doy sëkk ci école yi, lii tamit bokk na ci li nga xam ne moom la ñaxtukat yi di sàkku. Habib Samb.
Amuñu lycée. CEM bi ñu am mu ngi cité Baba Guissé. Sixième yi day def 120 élèves. Nga dem si primaire yi day def ay 95 ba 90, mais loolu c'est trop. Loolu yaakaar naa ne kenn mën fa wut xam-xam. Xale yi da ngay gis bu ñu bokkee koñ, ñenn ñi dañuy teel a dem pour mën a jàppal ñenn ñi place.
Ñaxtukat yooyu tamit di ñaawlu doxalinu ministre Oumar Gueye. Ñoom ñi ñu koy tuumaal ne lu nekk def na ko ngir jéem a saboter seen doxu ñaxtu boobelee.
Leneen li ci am mooy bu ñu nekkee en négociation, kenn waru la biaiser les négociations, parce que le ministre nous a reçu. Maintenant nag bu mu bàyyi ba.
Démb ñu war a marche, déposer marche ba war a marche, mu yónni fa ay services techniques de l'État, des services de l'État pour une cause politique. Ça, on ne veut pas ça et on nous fustigeons cela, nous dénonçons cela.
Doxu ñaxtu boobu nag nga xam ne si jàmm la ñu ko amal, ñi ko jiite di xamle ne ndorteel kepp la. Ñoom ñi dinañu yëngu yëngalaat bu fekkee ne kilifa yi bàyyiwuñu xel seen sàkkuteef yooyu lee. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jërëjëf Abdou. RFM, 8 waxtu tegal 6 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ginnaaw waa RSF, waa Institut Pasteur it xamle démb jaare ci bataaxal ni feeñal nañu ñaar ci ay variant di lii di virus yoo xamante ni xar kanam yeneen la ñu dikkee Omicron bi nga xamante moo lëmbee àddina. Sénégal kon nga ci ñetti Omicron yoo xamante ni ci li nu gisagum ni nu ko waxee ñoom waa Pasteur ne ci ñaar ci la ñu ko fekk ñu doon waaj a tukki, kenn ka sax wér na ginnaaw bi ñu ko testé négatif. Leeral yi docteur Ousmane Faye, chef département virologie bu Institut Pasteur am Ndakaaru, ñu teewlu ko ak Mamadou Oumar Ba.
Kenn ki maanaam biñ ko bi mu ngi bëggoon a tukki le 23 novembre, ci lañ ko testé woon positif. Keneen kii le 1er décembre. Ñaar ñooñu daal la ñu gis en fait maanaam ci période bi nga xamante ni moom la ñu testé. Te nañ nag lu toll 22 nit ñoo xamante dañoo positif woon. Ci 22 yi, 20 yi ñoom variant delta bi lañ, ñaar ñi moom la ñu gis variant omicron. Surveillance actuellement ñoom ñu ngi ciy liggéey bi. Li ma xam daal moom mooy ku njëkk ci moom en fait ki ñu testé woon le 23, moom ñëwaatoon na le 4 ba ñu testé ko mu négatif. Maanaam daal kon maanaam virus bi jeex na ci moom. Xam naa ne soit mi ngi fi wala dellu. Donc loolu ministère ñi ngi xool ndax amoon na ay cas yi nga xamante ni ñu ngi nekkoon autour.
Kon kooku dafa wér.
Waaw, kooku moom testé nañ ko, am na benn test bu ñu ko defal le 4 mu négatif. Donc bi ma xoolee ci base de données. Donc normalement kon kooku soit mu ngi waaj a dem wala nga xamante ni dem bu fekkente ni daf bëggoon a tukki ko. Kenn ki moom le premier la, kooku moom boo ko test moom mu ngi positif ba léegi. En fait ñëwaatagul ñu testé waat ko. Xam naa ni xëy na mi ngi traitement wala, mais kooku mbirum ministère ñoom ñu ngi koy gëstu. Xam nga ñi nga xamante ni investigation ñoom ñoo ko yore ay surveillance. Cas yi bu amee nii ñoom dañuy dem xool ndax mi ngi fi wala ndax dem na pour mën a def li ci war. Gis nañ ni vraiment transmission ci liñ ci dégg am na yoo xamante ni yokk na, waaye aussi bon li ñu maanaam daal cas yi ñu jot a gisagum ñun pour le moment nii ak yi nga xamante ni jot naa ko lire ci littérature bi moom seen ay cas sévères et cetera. Donc yooyu daal am nañ ci, waaye nag comme dafa nekk lu bees moom doo ci soreegum, da ngay jéem a gëstuwaat rek.
Noonee docteur Faye waxee la ay naataangoom spécialiste ci wàllug virus waxee ci gëstub RFM ñeel Omicron, wàllu capacité coppiteem ak li nga xamante ni daal mooy tërëdi gi moo waral mën a guñ cee sori ci soxor naam déet. Waaye li ci mun di am rek, docteur yi la ñu digle mooy dina màtteeg du màtte, daw leen gaaw ñàkku ji. Ibrahima Diamé.
Depuis bi mu feeñee réewum Afrique du Sud, virus bu bees bile ñuy duppee nouveau variant Omicron moo ngi law di dem diggante jaaxal nag médecin yi. Li ko waral nag moo di ni mu gaaw a soppeekoo te ba tey kenn mënu ko maîtriser ba jeexal ko. Docteur Ousmane Faye moom mooy responsable département virologie Institut Pasteur bu Ndakaaru.
Te gis nañ ne bii maanaam bi ñu ko xoolee ci maanaam xool ni mu tëddee, gis nañ ni vraiment am na soppeeku yu bari. Moo tax ñu ci jaaxle woon pour xam ni pour yaakaar ni peut-être que mën na nekk lu gën a soxal, wante nag loolu dafa nekk mbir moo xamante ni dañ koy gëstu di ko xool ci patient yi ñuy am. Donc njëkk na feeñ Afrique du Sud, ñu ngi koy xool yeneen dëkk yi tamit ñu ngi koy xool.
Fii ci Sénégal nag détecté gum nañ ci ñetti cas, waaye ba tey médecins yi maîtriser gunu melokaanu virus bile, même bu fekkee ne am na ay similitude ak yi fi jot a jaar.
Parce que boo gisee mutation yi mu am dafa bëri woon, donc bi mu bëree donc mën na ñaaw njort ni peut-être mën na gën a soxal, mais aussi mën na gën a moins soxal, parce que li ñu dund ci delta bi boobu xaw na métti trop. Ak ni wàllante bi ni mu doon demee ak ñi ci génn ñàkk seen bakkan bëri na.
Fi mu toll nii nag, docteur Ousmane Faye dañuy xamal ne ñi ci gaaw a mën a mucc moo di ñi nga xamante ni vacciné wu nañ ba noppi.
Parce que tant que mi ngi nekk ci nit ñi nga xamante ni vacciné wuñ di multiplier wu di yokk foofu, toujours rek day am ay soppeeku yu ciy am. Loolu nag pour éviter ko moom mooy bu ñu amoon couverture vaccinale bu dal nga xam bu dal nga xamante ni même bu duggee sax changement bi peut-être ak soppe ak multiplication bi du demee noonu. Kooku daal moom mooy message bi nga xamante ni ñëpp moom la ñu war a jàpp.
Bu ñu sukkandikoo ba tey ci xibaar yi dem ci wàllu nouveau variant bi la jógee réewum Afrique du Sud, ñi fa jot a laal moo di ñu yees 40 at, waaye nag ci symptômes yi perdre ñu seen goût bu ñuy lekk wala seeni odorat.
RFM, rajo askan wi.
Wàllu politique ak leader di njiiti coalition Yewwi Askan Wi ñu ngi woon ca Géejawaay dimanche démb ji. Bokk na ca yooyu leader Barthélémy Dias, Ousmane Sonko, Khalifa Ababacar Sall. Oumar Mbow nga fa woon.
Mbooloo bu takku moo doon daw ginnaaw leaderu coalition bu Yewwi Askan Wi. Ci ab ay woto, Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, Khalifa Sall, Ahmed Aïdara Malick Gakou ak candidat locaux yu nekk ca Guédiawaye di dooleel partisan yi.
La grande coalition Yewwi Askan Wi di tere nelaw nguur gi, waaw, ginnaaw nag ba Barthélémy Dias tojee Ndakaaru Ndiaye Diop, waaw, daal di toj nag Tivaouane.
Mu doon nag ab mbooloo te it pare ngir jëlee fi nguur gi fi nekk, bi ñu sukkandiko ci Khadija Mayakor Diouf di candidate bu ñu tànn ñeel mairie bu Golf Sud.
Guédiawaye lu rëy a fi am, ndax coalition Yewwi Askan Wi ci cinq communes yi ak ci département bi dañu doon investir seen candidat. Ñun nag waa Yewwi Askan Wi, dafa naa coalition bu musul am fenn. Coalition bii nag dafa jóg tey pour engager marche bi nga xam ne dañ ko bëgg a am pour Yewwi Sénégalais yi, ndax 2024 soreetul te incha Allahu rabbi la coalition dafa am mbébét à partir de 23 janvier 2022 engagé marche bi nga xam ne mooy descendre ce régime là, commençant par battre Alioune Sall à Guédiawaye et dans la commune de Golf Sud, pour envoyer un message très clair à tout le Sénégal et à ce régime.
Amul kenn ci leader Yewwi Askan Wi bi jëloon kaddu nag, te bu ñu doon amal caravane bi yépp dañ doon ŋàññ doxalinu Aliou Sall. RFM Guédiawaye, Omar Mbow.
Omar, jërëjëf. Ñaari ay bés ginnaaw coalition Yewwi Askan Wi ca terrain xar Yàlla ak seen mbër ngir vilam Ndakaaru Barthélémy Dias, démb mbër bu Benno Bokk Yaakaar Abdoulaye Diouf Sarr moo doon wane doole, doon it fësal programme bi mu amal Ndakaaru, programme jëm ci soppite xar kanam Ndakaaru bu keroogee ca ngoonuk 23 janvier 2022. Mu ne démb ci ndaje mi bokkoon na ci teewaayu Amadou Ba mi nga xamante ni fësal na njàppale moom coordonnateur national bu Benno Bokk Yaakaar ak njàppale jëmee ci moom Abdoulaye Diouf Sarr. Asbara Kane mu nga fa woon.
Monsieur les maires des communes d'arrondissement, Ousmane Ndoye ndeysaan.
Ci ay xumb-xumbute ci la ñu dalal candidat bi di Abdoulaye Diouf Sarr pour la mairie de Dakar. Ci kanamu militant ak candidat investi, Abdoulaye Diouf Sarr daal di wax ni mu nar a yoree mairie bu Ndakaaru.
Mooy seen cadre de vie. Da ngeen bëgg quartier yu set. Da ngeen bëgg Dakar bu méngoo ak li ngeen di xaar ci set. Da ngeen bëgg rue yoo xamante ne amul encombrement. Da ngeen bëgg dëkk boo xamante ne dëkk bu leer la. Ba am na xale yu bëri dañuy xëy du ñu ndekki dem jàngi, xiif bañ leen rey rey, mais il faut que ville bi loolu intéressé ko.
Abdoulaye Diouf Sarr dolli ci ni dina gën a liggéey ngir ab gouvernance territoriale bu jaar yoon.
Bu ngeen ñu falee, danañu def la conférence territoriale de Dakar, mooy ndaje boo xamante ne képp ku mu intéressé ci Dakar rek nañ la wax nga ñëw fekk ko. Boo ñëwee indi say priorité, ñu xayma la fa jële lépp. Loolu la ñuy dugal sur la programmation de la gestion de la ville.
Bi mu jëlee kàddu moom Amadou Ba di wax ni programme mu candidat bi dafa méngoo ak programme mu Sénégal émergent.
Benno Bokk Yaakaar yépp ñu ngi sa ginnaaw, mais aussi ñu ngi sa kanam pour qu'au soir du 23 janvier ñu mën a am 20 sur 20. Li nga wax wane na ni d'accord nga ci plan Sénégal émergent, wane nga ni ci nga sukkandiku.
Candidat Benno Bokk Yaakaar yi di woo opposition bi ñu fësal seen programme ngir askan wi mën leen a fal.
Jërëjëf Asbara. Wàllu xibaar ak RFM bokk na ci ndaje mu yaa muy am tey ñeel wàllu jàmm ngir Afrique, forum international bu Ndakaaru, jàmm karange ci Afrique, juróom-ñaareelu édition bi. Ubbite gi ci kanam tuuti lay doon ca centre international de conférence ba ñu duppee président Abdou Diouf ca Diamniadio. Ren nag dinañ ci waxtaanee lu jëm ci wàllu ak dal, coqite ak lii di émergence ngir Afrique. Président yu bari yu Afrique dinañu ca teew, bokk na ca Cyril Ramaphosa bi jiite Afrique du Sud, njiital Niger Mohamed Bazoum, wala it seen naatango bu Guinée Bissau Oumar Sissoco Embalo. Xew wi niñ ko waxee, ubbite gi daanu ca toftal panel di ndaje moo xamante ni lël bu haut niveau lay doon. Ubbite geneen muy foiram Ndakaaru 2 at ginnaaw ajandi gi ndax wàllu jàngoro yi coronavirus ci àddina, 29e édition bu foiram Ndakaaru, ubbite gi tey ji lay doon ba keroog 20 fan ci weeru décembre bi. Incha Allah RFM dina ci wéy di ànd ak yéen ci programme bi ñeel foiram ren bi.
RFM Sport.
Sport gi Haj Seydou Nourou Ba, maa ngi lay ziar Haj.
Di la fay bu baax Haj.
Lamb jëwoon démb ci arène nationale, Papa Sow ak Siteu mujjul am.
Waaw, mujjul am ndax kii di Papa Sow moom dafa mujjee gaañu, deret bu bëri daal di gën ci moom, waral sax ba arbitre bi, kii daal di médecin bi ne bopp bee doon metti, kon mënul woon bëre. Mu nag am ci ab pëccëxoo daal boo xam ne moom mi di Papa Sow da ci am boobule gaañu gaañu.
Ñu wax léegi football bi. Xam naa ni làmb ji laa doon xaar élément. Waaye comme mujj ta faf am daal. Ñu lijjanti ji nu ñu indee jàmm ba noppi.
Moo gën.
Wàllu football, dirigeant ak ñi nga xamante ni ñoo wooroo woon ak ñoom ñeel ay Saloum, ñoom daa mel ni gindiku jàmm dellu si.
Waaw, joxante loxo daal ngir fexe ba jàmm dal dem ci boobule équipe bu AS Saloum. Liñ nag bëgg, mbébét bi mooy fexe ba daal di yéeg ca Ligue 2. Loolu daal mooy mbébétu kii di Thierno Kosso Diané, moom mooy président bu ligue régionale bu Kaolack. Mu ngi ci micro beeg Pape Mbaye Diaw.
Daje bi nag daje jàmm la ak salaam. Wax dëgg Yàlla, ku ne xamoon na ni équipe bi fan yi ci gannaaw amoon na ay jafe-jafe, xawoon na yëngatu tuuti, mais bi mu amee aussi ñun ñëpp ànd nañ ci ak mat mat sëkk ba li muy jafe-jafe jafe-jafe, ku nekk jox nga sa morom cër. Je pense que bi ñu waxtaanee ñun ak xale yi, waxtaan ak sama xarit Mamadou Ndiaye Diack, alors xale yi waxtaan ak seen biir, yomb mbir mi yomb na. Décidé nañ léegi lépp li nga xam ne jàppoon nañ ko, boolewul nañu, en tout cas ñi ngi ko doon naqarlu lépp teg nañ ko ci suuf ngir équipe, pour jàppale président Fallou Kébé, jàppale président Arona Diack, ànd ak ñoom ñu liggéey. Parce que nag bu yëpp jeexee na quand même, ñëpp Saloum moo ñu njëkk yëkkati, moo ñu ñor. Donc xool ndax ki moo am dëgg wala kële moo am dëgg, loolu teg nañ ko fële. Li ñu xool mooy vraiment équipe bi du yàqu, équipe bi war nañ ko foyee. Moo tax ñun ñëpp ku ne bës sa xol, vraiment def li nga mën ba ñu mën a retrouvé wu am jàmm ak salaam. Donc loolu aussi dañ koy tekki turu président bi xam ne moo fi nekkoon yor équipe bi, monsieur Souleymane Ndéné Ndiaye. Ku ne xam ne moo ko yoroon équipe bi vraiment ay at ni mu yor ko, def ci lu mën lu mënul. Wax dëgg Yàlla, sonn ci lool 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 lool. Tey wax li ñu ci war a def, def na ko. Woo na président Fall, woo président Diack, woo xale yi, waxtaan ak ñoom, ne leen nag ànd leen ngeen nekk benn, fàtte leen lépp, demee ngeen jàppale Fall, demee ngeen jàppale Arona. Je pense que xale yi aussi nangul ko loolu. Loolu moo tax ñoom ñëpp ñëw tey ñu waxtaan ba jubóo ba retrouvé wu. Léegi équipe bi dellu na fa mu nekkoon. Ku jàppoon équipe Saloum bi ñoo xuloo, jàppal tey nii loolu jeex na fi.
Dañu dem Angleterre Haj, ndax niki démb ci dibéer la ñu jeexal 15eelu journée ba. Kii nag di Manchester United dafa daal di dóor niki démb ca këram Crystal Palace. Ñoom nag di ay Red Devils, ñoom ñoo daal di yéegal juróom-benneelu Palace ba, nekk nag ci ginnaaw ñett ñi fa dëju di Manchester City. Moom léegi moo nekk ca bopp classement ba, topp ci Liverpool bu Sadio Mané. Chelsea nekk ñetteel ba. Ñoom ñett nag dañoo daal di rawante rek benn poñ foofe ca Angleterre. Ñu waxtaanee France. Xibaar bi nag démb ci week-end bi mooy dañoo dàq kii di Claude Puel, moom mooy entraîneur bu Saint-Étienne, gannaaw bañ ko dóor dóor yu metti 5 bal ci dara. Ren moom moo leen door, nekk nag ci ñaareelu place ba, jiitu foofe ca France Paris Saint-Germain. Saint-Étienne nag ñoom moo daanaka ñoom ñoo nekk ca ndadde ba. Abi Diallo bu doomu Sénégal nag moom moo daal di dugal ak digganteem ak ñii di waa Nice. Moom moo nga Strasbourg ñoo door 3 bal ci dara. Monaco Metz, Monaco door 4 bal ci dara. Lorient, Nantes moo ko door 1 bal ci dara. Montpellier door Clermont. Reims ak Angers, Reims la ñu door 2 bal ci 1. Ca Espagne moom, Real Madrid moom moo nekk ca boppu classement ba, jiitu sax ka ci topp di Séville 8 poñ. Atlético de Madrid dañ ko daal di relégué, léegi moom moo nekk ñeenteelu place ba. Barcelone nekk ca juróom-ñaareelu place ba. Ca Allemagne moom, Bayern Munich ba tey moom moo nekk ca bopp classement ba, gannaaw derby bu métti boo xam ne amoon na diggam ak ñi di waa Dortmund, mu door leen 3 bal ci 2. Ca Milan AC, ki fa jiitu ca Serie A nag di foofa ca Italie, Milan AC moom moo fa jiitu, topp ci ñii di waa Inter de Milan, ñetteel ba di Napoli bu Kalidou Koulibaly. Hadj Assane Gueye.
Jaaraama Hadj Seydou Nourou. Ñu dalal Hadj Ndate Diop ci wàllu chronique culture bi.
Daleen ak jàmm. Ñu koy dooree ak wàllum bind ak ñaareelu ko édition bu Salon national du livre bi nga xam ni ndar kàpp nañ ko niki démb ci Place du Souvenir. Ci diirub 4 fan, écrivain yi di maanaam bindkat yi, éditeurs yi, distributeurs yi ak yeneen i partenaires ñoo xam ni ñoo yëngutu ci wàllu chaîne du livre daal dinañuy waxtaan, exposé timit jëmle ci xeet wi ñu duppee littérature et Covid 19. Tey jii ñu leen di xamleel ak kora, di ab instrument de musique traditionnelle boo xam ne nii jagleeloon nañ ko ab conférence internationale àllarba ji ñu génn ci Ndakaaru. Ña ca yëngatu, ay jàngalekat ak i gëstukat, waxtaan nañ ci Maison de la culture Douta Seck. Mu nekkoon ci teewaayuk Nafisatu Njaay.
Kora di instrument de musique bi nga xam ni bi mu amee léegi mi ngi bëgg yàgg. Amadou Bouye Koutoudio di ab choriste mi ngi dellusiwaat ca fa mu soqe ko.
Kora fu mu jógee jinne bonaat ci biir ndox, c'est pas aujourd'hui, des centaines d'années doon génn ci veille Tabaski, mu am lu muy wax, at bi nii lay mel. Mais loolu ko waxee du ko wax nii, daf ko da ko wax de manière artistique, un chant. Et ce chant là borom bopp yi ñoo koy décrypter, ñoo koy xam. Léegi nag dafa am benn jinne jigéen xam ne baatu bonaat boobu ko neex lool, at bu nekk da koy xaar. Mais benn at Mu raté ko léegi mu daal di feebar. Bonaat boobu ci ngénte wane ko naka la mu ne defar instrument boo xam ne dina am même son que baatam jigéen bi jëne bu daal di defar lu ñuy wax tey kora.
Kora wuute na lool ak yeneen instrument de musique yi.
Soose yi dañu ne ka kora, ka kora mooy ci wolof dajale sonorité yëpp boo xam ne instrument mun na ko génne mu nekk ci kora bi, loolu mooy différence.
Choriste bi namm naa tabax benn musée bi nga xam ni daf koy jagleel culture mandingue.
Looloo tax dama ko sama projet ma koy bindee jox ko ministère, président de la République, jox ko sama maire pour mu def loolu, parce que suñu aada mooy maam toog wala géwél bi toog ñu wër ko mu wax. Léegi àdduna bi dafa changé, am ñu jot boobu, il faut que ñu xalaat lan la ñu mën a def pour ñu bañ a perte suñu aada.
Ndaje boobee li ko sababoon bokkoon na ci delloo njukkal muséologue ak anthropologue bii di Ousmane Sow Huchard, doomam di rafetlu jëf googule.
Bëgg vraiment ñu ngi sant ñu fi nekkoon tey, di leen gërëm vraiment ci témoignage bi ñu def ci suñu pap. Lii ñuy def moom jiitu na leen ci, ànd na ak ñoom ñu koy def, ndax dem na ba bindal leen benn livre ci loo xam ne cité na ci lépp li nga xam ne jëm na tey ci kora.
Bu nu sukkandikoo ci ñi doon amal conférence internationale boobule, culture dafa war nekk ci kanamu lépp ba ci sax politique, ndaxte pour ñoom humanité mënul am fileeg amul culture.
Cinéma tey jii ñuy ubbi ñeenteelu ko édition bu Dakar Court, di festival international bu Ndakaaru ñu jagleel ko lépp lu jëm ci wàllu film court métrage. Ñu koy ubbi tey jii bu 8 waxtu jotee ci ngoon ca Institut français. Édition ren bi nag lu toll ci 14 film ñoo ciy xëccoo. Dakar Court nekk loo xam ne ni cinéma rek bu réalisateur bi di Molikan ñoom ñoo ko taxawal. Ñeenteelu édition bi ñu fas yéene koo jeexal 11 ci weeru décembre wi ñu nekk. Jeexale ak musée des civilisations noires yi màggal ñetteeluk anniversaire am. Bokk na ca niki tey ji ci altine ji ab vernissage bu exposition boo xam ne ni ñoo ngi ko duppee delloo si nataal, waaye tamit ab conférence ñu jagleel ko Iba Ndiaye entre deux rives. Jageen jëf ci déglu bi, fi la ñu yem, dig daje ëllëg.
Jërëjëf Haj Ndate. Laata yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu daw rek rapidement ca Banjul ak suñu ndaw foofu Abdoulaye Cissé. Maa ngi lay ziar, Abdoulaye.
Mbokk maa ngi lay fay.
Ay ca rapide li rek, comme waxtu wi dab nañu, nga yeggenu xibaar yi. La ca gën a fës mooy paluwaatuk kii di Adama Barrow. Bu nu ko sukkandee ci kuréel gi yore woon wàllu élection, li nga xamante ni moom la génnee ne résultat yi njëkk mooy 100 yu ca jël 53 gàddu na ko moom Adama Barrow.
Waaw, donte am na majorité, gars yi dañuy faral di yàq wax ji sax, di wax ni Adama Barrow réélu dès le premier tour. Fii benn tour la, raw gàddu la. Donc ala kulli haal ak nu mu mën a demee, boo rawee ni benn baat sax yaa ko gàddu. Waaye Adama Barrow falin bi vraiment majorité absolue la am dès le premier tour, déposé tous ses concurrents. Mun nañu wax ne kon dès le premier tour la. Gambien yi, élage xëy nañu tey di doxi seen yitte, te loolu vraiment c'est à saluer. Wote nañu, am résultat yi très rapidement, ci diiru 24 heures ñu am résultat yi. Tey ku ne xëy na. Li ci ñuul rek, opposition bi jógee contesté, waaye ci wàllu yoon lay contesté ji. Dana jafe nag pour mu documenter contestation. Dafay fàttali rek contestation élection Sénégal 2019, mën nañ ko méngale, c'est-à-dire ne d'accord ma, waaye doo xam ci lan nga ko wékk, parce que à la base ñi représenté opposition bi ci bureau de vote yëpp signé nañu procès verbaux yi, wax ni ci amuñu benn. Kon day jafe opposition bi tey documenter contestation boobu ci tribunal. Mais ala kulli haal li ngay jàpp rek mooy wote bi am na ci yoon, wote bi jaar na, représentant yi def nañu li ñuy def, commission électorale bi vraiment def liggéey bu mucc ay compilation ba jàppoon ni moom du fexe ba ñu am moom lu ñu laam-laam ci résultat yi muy joxe. Finalement Adama Barrow vainqueur, Gambie delluwaat ca la ñu nekkoon.
Macha Allah.
Loolu rek lañ ci doon, voilà.
Jërëjëf Abdoulaye Cissé, jërëjëf. Ñu lay ñaanal nganu jàmm foofu ak ñibbisi gi ci jàmm naka noonu, di ziar waa Gambie yëpp, seen jàmm mooy jàmmi Sénégal. RFM, 8 waxtu tegal 20 minutes ak 4.
RFM li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen marque téléphone di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Problème yaa ngay démarré waat nag. Variant Omicron bi ñu doon ragal ak njoxt ak moytu la seen kay ne nañu dugg na ci réew mi. Réew mi quotidien nañu waa kër docteur gis nañu ñetti nit ñu amee corona Omicron bi ci réew mi. Vox Populi wax ñu ne ginnaaw variant Delta bi, Omicron gi yëm ñëpp ci àdduna bi dugg si na xaat ci réew mi. Ñetti cas jotagum nañ fee feeñ. La Tribune nañu beneen xibaarati bu dul neex ci noppi nit ñi ci coronavirus bi. Enregistré nañu ñaari cas Omicron fii ci Ndakaaru. Kenn ki benn waaye la bu toll ci 25 at ci Scat Urbam fa la nekk.
Woon ki ci des di seen nas ndaw su am 28, bi mu ñëwee ci réew mi, ci benn l'hôtel bu nekk ci dëkk bi fa la daloon. Journal bi di La Tribune teg ci xëy samp ab laaj ci xëtamu njëkk, mu di ndax waree suta tiit ci variant bu bees bii di Omicron? L'Observateur ne ko bu ñu ci tiitul it, ñi gàllo wàllu wér-gu-yaram gi ci réew mi, ñoom jatu nañu ne ab soccet ngir bañ dara bett leen. Moo waral ba tey ji ci suba gi, Comité national gestion épidémie war nañoo amal am ndaje ngir jekkal seen taxawaay ci ni ñuy xeexee ak Omicron bi. Docteur Cheikh Soxna di ko xam-xama màcc jëm ci wàllu épidémie di ñu wax ci L'Observateur ne il faut que dañuy moytu ndaje yu amul farata yi, mu di les rassemblements inutiles, bu ñu bañee may doole ci réew mi variant bu bees bi. La si ne kay ne ko boole cekki dellu ca masque di masque wu guddeeg bëccëg. Lu ñeel variant Omicron bi, Source A mi ngi ñuy xamal ne ni ci Institut Pasteur ak IRESSEF doxalee ci seenu communication neexul ministère de la Santé, ndax dafa jàpp ne muy Institut Pasteur di IRESSEF, seenu kujje tax na ñu jaxase xelu askan wi, indi ak désordre ci dëkk bi. Ne ministère de la Santé ak Action sociale am nañu Direction générale de la Santé bu am ci biiram ab division surveillance maladie, kon wax ca bu waree moo ca war a wax. Walf Quotidien wax ñu ne IRESSEF ak Institut Pasteur dañ doon testé ñoom it seenu rivalité. Source A jëlaat kàddu gi di ñu xamal ne ñett ñi ñu gis ci ñoom variant Omicron bi fii ci Sénégal, ñoom ñett ñëpp dañoo bokkoon ci xew-xew bu amoon ci Ndakaaru, atelier de la Société d'anesthésie réanimation d'Afrique francophone, ci musée des civilisations noires fa la ñu ko doon defee. Ñi organisé woon xew-xew boobee sax, yéenekaay bi nee nañu président Macky Sall recevoiroon na leen. Fulla ju mat sëkk ak fayda ju wér péng, Soleil national nee nañu moom le président national di Macky Sall santaane ngir ñu setal dëkk bi, fatar ñu ko, féexal ko. Yëral xët mu ñu ko journal bi. Keroog samedi bi muy joxe coup d'envoi bu lii ñu naan bésub setal yi ñu war a tàmbaliwaat ci réew mi, fa la santé ministre Abdoulaye Sow mu sukkandiku ci UCG ak seeni moyen, àndit ak takk deri ci réew mi ngir fexe ba jëli fi xaye di gam ci dëkk bi. Journal Les Échos jànge ci ne président Macky Sall jox na ay ngànnaay ministre Abdoulaye Seydou Sow ngir mu désencombrer mbedd yi, seetal dëkk bi. Nee na ko def ko sa yitte, lépp la soxla dinaa la ko jox, ndax ni Ndakaaru mel xel mënu ko nangu. Vox Populi bind ne président armé na Abdoulaye Sow bale gi war a seetal réew mi. Njiit réew mi Macky Sall teg na ko ci loxoy ministre urbanisme, logement ak hygiène publique. Public bi woon démb ci Arène nationale ngir seetaan lambi Papa Sow jeeg Siteu, mbette la ñu fa jële. Ñu jël journal Bés bi, mi ngi ñuy xamal ne combat ba mujjul am, deret ju bari daal moo fa amoon. Papa Sow la ñu fa gaañ ba deret jay gas-gasi wër ko. Journal bi boole kook photo buy firndeel li waxam. Sunu lamb nañu gàcce li ñu gis démb ci Arène nationale dafa sax ruslu, ne laata combat bi di tàmbali ca la ñu sànni Papa Sow am dënd ca jëba jëba teppee ko, ci la ñu annulé combat bi, moo tax lamb ji amul verdict. Max Mbargane ne ci xët mu njëkk sunu lamb bi mu demee noone nag ci la ñu waroon a jëlee victoire bi jox ko Siteu. L'Observateur nañu jëf yu ñaaw yi am ci lamb démb ji yamul woon rekk ci biir arène bi, ndax ba yëf ya tase nit ñi génn, agresseurs yi dañoo rakkaaju woon, agression yi meloon ne tulleeg màlle. 54 agresseur, journal bi ne nañu takk der yi teg nañu leen loxo, nangoo ci ñoom ay ngànnaay yu bari.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant.